Asalaamaaleykum mbokki yéen, asalaamaaleykum mbokki Dialaw TV. Tey nag dañoo ànd ak yéen ñëw fii ci yéen géej, ci benn maakaan bu ñu miinee ci turu Kër Askan Wi. Fii nag dañu fi fekk see ñi nga xamante ne ni ñooy GIE Yène Jalaaw sa kanam, di mbootaayuk tailleur yu dajale seen doole, dajale la ñu am, taxawal seenub GIE. Fii nag bu ñu fi ñëwee, danañu gis ne ñoom taxawal nañu benn école de formation, di école bu nga xamante ne ni amaana mën nañu fa tàggat sunuy ndaw ci wàllu métier bii di métier tailleur, ci njëg gu nga xamante ne ni daanaka parent bi dina am lu ko teggeeku bu baax a baax. Bi ñu ñëwee aussi ci seen maakaan, fekk nañu leen ñu nekk ci seen biir di liggéey li nga xamante ne ni mel na ni ay tenue de travail, di liggéey ay tenue traditionnelle, di liggéey ci ay loisir, ay blouse yu nga xamante ne ni école yi daañu ko mën a jëfandikoo ak yeneen ak yeneen. Lépp luy xeetu ñaw rek ñu mën koo jéggaani feneen, boo ñëwee fii daa nga ko di nga ko fi fekk. Donc ñu dem ci biir xool ana tey ñoom nan la ñuy liggéeyee, ñu déggante ak ñoom, échanger ak ñoom ba xam métier bi tamit nan lañu fii ci yéen, nan lañ ci mën a jariñoo à travers GIE.
Classic Records.
I gotta wake up early in the morning, a long way but go because I gotta find my way. The Lord, Lord, need to stand up, get better the warning, which makes me know where is the line, what's left to be done. Li lay boole ci lépp, li tax ba duñ la fàtte, yaa koy liggéey, ay nelaw du la ko may. Li lay jox gëdd fépp fu ko kenn dul xalaate. Every day am na tool ba war a bay balaa jant bi jóg, foog ma jóg tel ko waajal, ready to go. Darkness du yëngoo kum bi laa war a dox jël mu njëkk bañ ko mën a jël day bëri no witness it mo jëf jël la balaa wees réccu di ci am yoon bëgguma wetu maro di mere kenn ci ñoom. Early in the morning, yeewu sel mu gàddu ba takk dal, 'cause I got a long way to go. Balaa jant bi jóg jóg. Early in the morning, foog ma fippu yóotu sax jéem a jàll, 'cause I really need to know. Balaa jant bi jóg jóg. Early in the morning, early in the morning. I don't wanna stay around my home, 'cause I do know them are wearing a sack. Bëgg wàcc ëllëg comme ñëpp a uuf samay doom. I do know I gotta go get tight. Waruma toog fenn di ñee su may morom. Li nga ji ngay góob, yaa fuus du wee. Ku nekk xam na li gën lii faj sa ay góom. Mbër peef du doob cactus laaj na tee. Avance bi nga jëloon war a bërek life. Contrat bi yaa ko signé woon, bëre ci des. Revanche bi nga dige woon daa son sa life. Bul fàtte bor bi nga leboon, jógol def lu xees. Jant bi fenkoon mu ngi duggi woon, lënd ma ngi yoo telal rot tëj sa ndaa. Fi ñu la bàyyi woon waruñ la fa fekkaat. Ñi nga war a boot wanal ñëpp ne gaynde nga. Early in the morning, yeewu sel mu gàddu ba takk dal.
Classic Records.
I gotta wake up early in the morning, a long way but go because I gotta find my way. The Lord, Lord, need to stand up, get better the warning, which makes me know where is the line, what's left to be done. Li lay boole ci lépp, li tax ba duñ la fàtte, yaa koy liggéey, ay nelaw du la ko may. Li lay jox gëdd fépp fu ko kenn dul xalaate. Every day am na tool ba war a bay balaa jant bi jóg, foog ma jóg tel ko waajal, ready to go. Darkness du yëngoo kum bi laa war a dox jël mu njëkk bañ ko mën a jël day bëri no witness it mo jëf jël la balaa wees réccu di ci am yoon. Bëgguma wetu maro di mere kenn ci ñoom. Early in the morning, yeewu sel mu gàddu ba takk dal, 'cause I got a long way to go. Balaa jant bi jóg jóg. Early in the morning, foog ma fippu yóotu sax jéem a jàll, 'cause I really need to know. Balaa jant bi jóg jóg. Early in the morning, I don't wanna stay around my home, 'cause I do know them are wearing a sack. Bëgg wàcc ëllëg comme ñëpp a uuf samay doom. I do know I gotta go get tight. Waruma toog fenn di ñee su may morom. Li nga ji ngay góob, yaa fuus du wee. Ku nekk xam na li gën lii faj sa ay góom. Mbër peef du doob cactus laaj na tee. Avance bi nga jëloon war a bërek life. Contrat bi yaa ko signé woon, bëre ci des. Revanche bi nga dige woon daa son sa life. Bul fàtte bor bi nga leboon, jógol def lu xees. Jant bi fenkoon mu ngi duggi woon, lënd ma ngi yoo telal rot tëj sa ndaa. Fi ñu la bàyyi woon waruñ la fa fekkaat. Ñi nga war a boot wanal ñëpp ne gaynde nga. Early in the morning, yeewu sel mu gàddu ba takk dàll, 'cause I got a long way to go.
Balaa jant bi jóg jóg.
Early in the morning, foog ma fippu yottu sax jéem a jàll, 'cause I really need to know.
Balaa jant bi jóg jóg.
Early in the morning, early in the morning, get up at the very time. Don't accept to be late. Don't be a loser, stand up. However the climb, go up and up the gate. Well, be a good chooser. Réero bëgguma ñu réero, my sister. Oh na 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 na.
Early in the morning, yeewu sëlmu gàddu ba takk dàll, 'cause I got a long way to go.
Balaa jant bi jóg jóg.
Early in the morning, mu fipp yokku sax te mu jàll, 'cause I really need to know.
Balaa jant bi jóg jóg.
Early in the morning, early in the morning.
Early in the morning, yeewu sëlmu gàddu ba takk dàll, 'cause I got a long way to go. Early in the morning, foog ma fippu yottu sax jéem a jàll, 'cause I really need to know. Early in the morning, early in the morning.
Jël micro bi, expliqué li muy def.
Jox micro bi ak kii andi ko ma sànni.
Waa Jalaaw TV, tey ñooñu seet si woon, ñëw di xool nu ñuy liggéeyee ak suñu élèves yi. Fii mooy centre de confection, mooy GIE confection Yène Jalaaw. Ñu am fii confection, amaale école. Yéen a ngi nii actuellement nag ci école bi. Fii mooy suñu école, ñu nekk suñu salle de classe première année. Tey dañ leen di expliquer suñu méthode de travail ak suñu élèves yi. Lii élèves yi di tracé nii tey mooy robe bu fillette bu am 5 ans, évasé mondial ci suuf. Li muy def nii mooy traçage au patron. Moom la ñuy njëkk a liggéey ak élèves yi ba pare. Balaa ñuy def, dañuy def exercice ci tableau bi, def traçage au patron ci papier bi, soog a def traçage sur le tissu. Bii nag mooy méthode bi nga xam ne moom la ñuy utiliser, mooy suñu leçon. Et arrêté leen. Bii mooy leçon bi nga xam ne moom la ñuy def en première étape. Lii la ñuy njëkk a def ba pare. Balaa ñuy def traçage di ñëw wala leen, dañuy def traçage au tableau, def leçon bi ba élèves yëpp comprendre ko, ñu expliquer ko ba mu leer seen bopp. Ñoom ñëpp ñu def exercice bi au tableau ba pare, ñu def ko ci cahier yi, soog a préparer exercice bi, mën kaa def ci tissu yi pour mën a liggéey. Kii li muy def nii mooy traçage robe. Moom la ñuy génne nii, robe fillette bu am 5 ans, évasé mondial ci suuf. Li muy génne nii mooy suñu doowu robe, moom lay génne nii. Bu ñu seetee fii, taxawal, génne nañ suñu devanture yére, moo nekk nii ci suuf, moo nekk noonu. Robe bi mën nga ma kaa jox pour ma wan la. Robe bi moom la ñuy def exercice bi. Def nañ suñu exercice ba pare, lii def suñu devoir ba pare. Comme da ngeen ñu seet si tey nag, dañ leen di expliquer suñu méthode de travail yi ñuy liggéeyee. Nii la ñuy njëkk a def ba pare, dañuy def traçage au tableau, expliquer élèves yi ni ñuy liggéeyee, Ndax comprendre ñu xamuñ ko, dañuy jàng, dañ leen di dañuy def exercice, def devoir, def composition. Actuellement da ngeen fekk ñu nekk en composition. Moo tax tey élèves yëpp yoruñu même méthode de tissu bi ñuy liggéeyee, ndax dañuy composer. Mais ñun méthode yi la ñuy liggéeyee. Dañuy def traçage au tableau. Bu ñu defee traçage au tableau ba pare, ñu appliquer ko ci cahier yi. Bu ñu paree ci cahier yi, soo ko appliquer ci tissu bi, soog a ñaw, élèves yi dagg ñaw, ñu continuer suñu liggéey. Méthode bi ñu liggéeyee nag mooy comme méthode à l'école sénégalaise. Dañuy xëy heure normale, 9h moom la ñuy xëy, wàcc 14h. Am nañ dañuy jël fête comme école yi. Dañuy tijji, dañuy tëj tamit. Octobre la ñuy tijji, tëj mois de juillet. Suñu programme tamit dafa am programme première année. Am nañ programme première année, moom ngeen fekk ni ñuy def. Am nañ programme deuxième année, am nañ programme troisième année. Mais actuellement amuñu deuxième année, amuñu troisième année, amuñu accéléré. Première année rek la ñu am, moom ñoom la ñuy liggéeyal, ndax ñu ngi soog a commencé ren. Mais peut-être boo leen fi ñëwaatee, di ngeen fekk ñun tamit ñu nekk ci deuxième année ak troisième année, incha Allah. Ñuy ñaan Yàlla loolu continuer, ndax ñu mën kaa am. Lii mooy robe fillette bi ñuy def nii, moom lañ doon tracé nii ngeen di gis. Robe fillette bi ñu ko defee ba pare, lii mooy suñu deuxième leçon, robe fillette. Suñu première leçon chemise bébé kese la woon, mais ñu ngi ko amee woon ci étape bi simple. Lii rek moo ci nekkul woon, muy pince bi moo newul woon. Suñu première leçon bi ñu njëkk a am ak élèves yi, lii lañ njëkkoon a def suñu première leçon ak élèves yi, mu nekkoon chemise bébé. Bu ñu paree ci loolu, si lañ def robe fillette bu am 5 ans. Bi ñu paree ci robe fillette bu am 5 ans bi, si lañ doon def short ak chemise, mooy Lacoste ak short 3 quarts. Moom lañ doon def suñu troisième leçon. Actuellement da ngeen fekk ñu nekk ci composition yi, élèves yi instant bi loolu la ñuy def, composition. Suñu programme école noonu lay demee. Am nañ programme comme ni ma leen ko waxee sànq, première année ak deuxième année ak troisième année. Classe bu nekk nag dafa am programme boppam. École bi ñu ngi ko formé sur la base d'un GIE, ñu tuddee ko GIE Yène Confection, muy ay doomu Yène, ay maître tailleur yoo xam ne dañoo bàyyi seen atelier, ñëw créer GIE pour mën a promouvoir suñu développement ci métier bi ñuy def ak suñu liggéey ak développement dëkk bi, ngir mën a jàppale xale yi. GIE bi nag moo créé école bi. En même temps GIE bi créé na tamit confection boo xam ne tey ñu ngi ñaan Yàlla mu dox ba élève bu génn ci école bi tey, boo paree dinañ la mën a jël ci confection bi ngay liggéey. Ndaxte ku fi def sa formation 3 ans ba pare ba am sa diplôme, boo génnee ak sa diplôme, GIE bi mën na laa jël nga continuer di liggéey, ñu lay fay. GIE bi tamit am nañ yeneen projet yoo xam ne du école bi kese, ndaxte ñu ngi liggéey ci filière yu bëree bëri, ñun waa GIE bi. Mais en même temps lii moo nekkoon suñu action principale pour développer dëkk bi, jàppale xale yi, jàppale waale tamit suñu bopp, ndaxte atelier yi xat na. Ñun tamit élèves yi nga gis ni yëpp, maa ngi ak 30 élèves ci salle bi, xajuñu ci atelier. 30 apprentis, xam ngeen xaju ci atelier. Moo tax ñu créer lii tey pour mën a jàppale xale dëkk bi. École bi nag, ku fi bëgg ñëw tey, formation bi c'est une durée de 3 ans. Dañuy def première année, deuxième année, troisième année, comme ni ma ko waxee woon sànq. Ku bëgg a inscrire ci école bi, am nañ ay fiches de renseignement yoo xam ne boo ñëwee moom lañ lay jox, nga xam renseignement yi am yépp ci école bi. Extrait la ñuy laaj wala bulletin de naissance pour ñi nga xam ne dañuy ñëw inscrire ci. Inscription bi nag, l'année passée c'était 10 000 francs, la mensualité nekkoon 5 000 francs. Am nañ tamit ay fournitures yoo xam ne dañ koy jënd, muy matériel bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee. Ñu élevé woon ko ci au niveau de 11 000. Moom lañ ne woon ci fourniture élève première année yi. Mais élève première année ak deuxième année, troisième année, seen fourniture yi du bokke, ndax bokkuñu lu ñuy liggéeyee. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ programmé pour école bi pour l'instant, ndaxte ñuy ñaan Yàlla tamit ñu développé ko ba am ay cours du soir comme les mères de famille yi nga xam ne dañoo bëgg a inscrire, ñi nga xam ne ay mères de famille lañ.
Am na ay mag ñu bari ñoo xam ne dañuy bëgg jàng ñaw, mais mënuñu ko bëccëg bi, ndax dañuy nekk seen kër yi. Ay femmes ménagères yoo xam ne bëgg nañoo liggéey, mais mënuñu bëccëg bi, ngoon gi lañ man. Ñooñu tamit, année bi jàll ni jàll na, mënuñ ko, mais année prochaine ñun ñëpp ñu ngi leen di woo pour ñoom ñu ñëw mën a inscrire. Wax leen ne année prochaine, incha Allah, dinañ am cours du soir accéléré à partir de 15 heures ba 19 heures pour ñu bëgg a def accéléré cours du soir. Apparemment loolu kese moo nekkoon programme bi. Muy accéléré bi tamit, pour ñi ko bëgg, 2 ans lay doon, première année ak deuxième année pour ñuy def accéléré. Mais apparemment bu dul loolu, ñi def première, ñi nekk première année mooy ñi nga xam ne ñooy xëy si 3 ans la ñuy def formation. Waa maa ngi tàggatoo, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm waa école bi, di gërëm élèves yi, di leen sant tamit, ndax ñooy góorgóorlu. Yàgguñu fi tamit, ndax xaw nañoo am retard bi ñuy commencé, mais ñooy def le maximum. Gis naa ne ñooy góorgóorlu, ndaxte heure bi bu doon ñeneen, seen capacité ak mentalité élèves yi rek ñun moom la ñuy liggéeyee, ndaxte ñoom tamit ñi ngi góorgóorlu ba lii nii yëpp jot nañ ko fee liggéey. Lii mooy sànq li ma leen doon expliquer, mooy ensemble short ak Lacoste bi ñu doon liggéey. Yii ñëwee ci école bi, muy suñu troisième leçon, mu nekk short nii ak culotte Lacoste, moom lañ ñaw, muy suñu troisième leçon. Bii moo nekkoon suñu deuxième leçon bi nga xam ne moom lañ def, muy robe fillette bu am 3 ans. Lii élève première année ñoo ko liggéey, te ñu ngi ñaan Yàlla balaa ñu fiy génn, kenn ku nekk boo génnee rek nga dem créer sa atelier bopp. Ndax man mii di wax ak yéen, maa ngi ak sama atelier, maa leen di jàng. Jaaruma sa atelier de, école laa génne, def fa formation 3 ans, def stage 1 an, génne yor sama atelier di liggéey, ba tax ma mën a ñëw fii tey di leen jàngal métier bi. Ku jàngul nag doo tari. Li ma leen di wax chaque jour, ku jàngul doo tari. Nit loo bëgg tari lu ne danga koy jàng, ndaxte tey jii tey su ma jàngul woon duma leen mën a jàngal. Kon yéen tamit war ngeen a mën a góorgóorlu jàng ba mën a jàngal seeni rakk de. Fii nii école bii nii tey da ngeen fi war a mën a jàng ba bu ëllëgee bu ñuy jëli ji ñeneen pour ñu ñëw jàngale fii ci école bi, yéen ñi fi njëkk a génne, bu boobaa yéen la ñuy jël de, ndaxte bu boobaa yéen a fi njëkk te yéen a sanc école bi. Kon war ngeen a mën a def le tout ba mën a fexe ba góorgóorlu bu baax li ngeen di jàng, ngeen def ko seen bopp yi bu baax. Ay jigéen ak ay góor moo fi ñoo nekk ci école bi. Amuñu nag séparation naan ay jigéen kese la ñuy jàng wala ay góor kese. Góor ak jigéen ñëpp ñu ngi ci école bi. Gis ngeen am nañ ñaari élèves yu góor, mais ñaan nañ Yàlla bu déwénee ñu am 10 garçons ak 20 filles, wala ñu ndëgam jigéen ñoo ëpp ci dëkk bi. Mais c'est amul séparation, dañoo bëgg ñëpp ñëw ñu jàngal leen, ñëpp am métier, chômage bañ a am fenn, ndaxte ku am sa métier doo sonn. Te boo amee sa métier, saa boo xëyee am sa 500 francs yaa ko moom, doo ko ñaan kenn. Ah, man li nekk si man rek laa leen di wax. Su ma xëyee sama liggéey laay nekk, ñaanuma kenn de, ñaanuma yaay, ñaanuma baay, li ma liggéey dong laay fayee ko. Mais su ma ko jàngul woon, gëm ko, du ma ko def, du ma man loolu yëpp du mën a nekk. Loolu nag laa leen di conseiller, ngeen góorgóorlu jàppale seen parents yi tamit ci fay gi. Metti na, jënd œuvre bi metti na, jënd fourniture yi metti na, te ku si nekk booy xëy fa ngay jóge dinañ la jox nga ndékki, añ, reer ak lépp lu ñu war a def si yow. Kon nag da ngeen war a góorgóorlu mën a jàppale seen parents yi, ndax dafa metti de. Commencement rek lañ nekk, mu yomb trop, mais buñ demee ba déwén di ngeen xam ne li ñuy def ni dafa metti trop te yomb. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen remercier waa Dialaw TV, di rafetlu taxawaay bi, di leen ñaanal Yàlla may leen ngeen yokku ba yëg ko, incha Allah.
Ooh, yeah.
No gimmick.
Ooh, yeah. Funny bum fat kori khidma. Funny bum fat kori khidma. And a good, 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 good. Everything good, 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 good. Everything good, good, good. Say good, good, good. Oh, oh, oh. Nice time, nice time. On the morning, reach my guys, got the good time, nice time.
Li ñu moom ba noppi jël li ma moom. Nee naa xaay ci li ma doon, xaay ci sama yoon. Jox leen li ñu moom ba noppi jël li ma moom. Saa yu ma rombe yéene ma jàmm, saa yum la rombe yéene la jàmm. Jàmm la ñu xam ta ci dëkk wam ndam. Yaatal suñu xam-xam sekki jam jam. Kenn war a dugg sa morom kam. Atana ma bi ma leen joxe jàmm. Xaci li nga doon nee na xaci sama yoon. Jox leen li ñu moom ba noppi jël li nga moom. Nice, nice, nice. Money nice, nice, nice. Na doxalin yi nice, nice, nice. Lépp war a nice, nice, nice. Oh, go nice, nice, nice. Money nice, nice, nice. Na doxalin yi nice, nice, nice. Lépp war a nice, nice, nice. Oh, go nice, nice, nice. Na money nice, nice, nice. Doxalin yi nice, nice, nice. Lépp war a nice, nice, nice. Nice ci my nice, nice ci doxalin, nice, nice ci jëfin. Good, good, good. Everything good, good, good. Say good, good, good. Oh, oh, oh. Nice time, nice time. On the morning, reach my guys. Got the good time, nice time. Go, hey. Go nice, nice, nice. Money nice, nice, nice. Na doxalin yi nice, nice, nice. Lépp war a nice, nice, nice. Oh, go nice, nice, nice. Money nice, nice, nice. Na doxalin yi nice, nice, nice. Lépp war a nice, nice, nice. Oh, go nice, nice, nice. Na money nice, nice, nice. Doxalin yi nice, nice, nice. Lépp war a nice, nice, nice. Nice ci my nice, nice ci doxalin, nice ci jëfin. Na xaay ci li ma doon, xaay ci sama yoon. Jox leen li ñu moom ba noppi jël li ma moom. Nee naa xaay ci li ma doon, xaay ci sama yoon. Jox leen li ñu moom ba noppi jël li ma moom. Saa yu ma rombe yéene ma jàmm, saa yum la rombe yéene la jàmm. Jàmm la ñu xam ta ci dëkk wam ndam. Yaatal suñu xam-xam sekki jam jam. Kenn war a dugg sa morom kam. Atana ma bi ma leen joxe jàmm. Xaci li nga doon nee na xaci sama yoon. Jox leen li ñu moom ba noppi jël li nga moom. Nice, nice, nice. Money nice, nice, nice. Na doxalin yi nice, nice, nice. Lépp war a nice, nice, nice. Oh, go nice, nice, nice. Money nice, nice, nice. Na doxalin yi nice, nice, nice. Lépp war a nice, nice, nice. Oh, go nice, nice, nice. Na money nice, nice, nice. Doxalin yi nice, nice, nice. Lépp war a nice, nice, nice. Nice ci my nice, nice ci doxalin, nice, nice ci jëfin. Fa ñu bom faat xoli xiif ma, fa ñu bom faat xoli xiif na. And I tell them yeza, yeza, and I wax ko yeza, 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 ne ko yeza, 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 la dealer yeza, yeza, yeza. C'est le sourire du bonheur, yeza, yeza. C'est la base qui vient du cœur, yeza, yeza. And the dealer yeza, yeza, yeza. And I tell them yeza, yeza. Elimine le mal maximum. Elimine le mal. Nice, nice, nice. The money nice, nice, nice. The doxalin yi nice, nice ci man, man. And the nice ci doxalin, ooh, nice.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum waa Jalaaw TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa yéen, di kontaan ci seen teewaay si fii, di leen gërëm bu baax a baax, di sant tamit sama gars yi, mooy membre GIE bi yëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu seen liggéey daal bu baax. Man la Khadim, maay président GIE Yène Confection Sa Kanam, may tailleur, dëkk Yène. Waaw. Waaw, idée bi daal mu ngi sosoo di que dañoo nekkoon ay tailleur, daan daje di def ay réunion yu ndaw, di réunion ñun suñu biir, di waxtaan, di ko def chaque mercredi.
Ba si yàgg si loolu lañ xalaat ne dañoo war a taxawal benn GIE pour suñu liggéey mën a gën a dem sa kanam daal. Si lañ nekkee nag di ci waxtaan ba déggoo si loolu, di def ay kii ba am suñu ay këyit ak yëpp. Waaw, si loolu daal la ñu tàmbalee. Waaw, objectif bi daal mooy comme dañoo gisoon ne yéen dafa xawoon na calme trop si wàllu liggéey bi, muy wàllu aar ak ñaw beeg yooyu. Loolu moo suñu objectif mooy que ne changer yéen, andi fi lu bees. Jeunes yi nekkoon doon xale yi nekk di xam ne dañu teel a bàyyi jàng, du ñu am dara luñ def, ñu récupérer leen. Mooy fi ngeen njëkkee noonu ci centre ba. Waaw, foofu lañ si lañ xalaat ne dañu war a tijji école pour former booy yi, pour léegi ñoom ñëpp ñu mën a am métier. Si kaw objectif bi tamit ñu ne tamit dañoo bëgg a créer benn entreprise bu ndaw ci kaw fii fi ñu nekk nii, si local bi ñu nekk nii. Waaw, si lañ taxawalee lii ba nga xam ne ñun dañoo suñu objectif daal mooy que ne bu ñu formé booy seen 3 ans su matee, entreprise bi ñuy liggéey fii ñu ci mën a récupérer, dañ leen récupérer, andi leen fii, ñun ñoom ñu liggéey, am métier, di mën a jariñ seen bopp, di jariñ si seen ay waajur daal. Loolu mooy objectif bi daal. Waaw, kii la, volonté la rek, parce que ñoom ñëpp vraiment biñ ci waxtaanee, ñoom ñëpp dañoo sacrifier seen bopp, ñëpp dañuy bàyyi seen atelier yi sax, parfois fii la ñuy yendu ba ngoon, ndax dañoo bëgg a taxawal dara daal. Début nag metti woon na trop, mais franchement ñu ngi sant Yàlla bu baax daal, sant membres yi, parce que ñoom ñëpp ñu ngi góorgóorlu ci liggéey bi daal. Waaw, li ñuy gañe. Waaw, fii moom dañuy def lépp, dañuy def confection daal, amul bàyyiwuñ dara, dañuy def tenue travail, loisir, blouson dañ koy ñaw, dañuy ñaw yëre yi comme tenue traditionnelle yi, lépp dañ koy def fii. Ba ci gagné nañu fi ay marché yoo xam ne macha Allah, ak entreprise yu bëri ñu ngi liggéey ak ñoom. Rawatina mën naa gërëm Issa, ku mel ni Issa Seck, vraiment jàppale nañu si lu bëree bëri. Waaw, jàppale nañu si lu bëree bëri ba noppi joxoon nañu fi ay marché yu bëri ñu koy liggéey vraiment. Boobu ba léegi partenariat baa ngi dox suñu diggante ak moom. Waaw, di soññaar gars yi, di wax daal yeneen partenariat ku si mën a jàpp tamit. Waaw, parce que ñun maanaam avancé yéen moo ñu tax a jóg daal, avancé Jalaaw yéen gépp, ba nga xam ne lii daal bëgg nañ daal mu nekk lu yaatoo yaatu ba ñëpp xaj si daal. Waaw, wax nga dëgg, local bi daal vraiment ñu ngi sant tamit monsieur le maire bu baax, parce que jàpp na ci, parce que fii ñu nekk nii tey moo ñu ko jox. Monsieur le maire Mass Meng, ñu ngi koy sant bu baax, parce que taxaw na ci daal bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm si yombalal gi mu ñu ko yombalal. Vraiment merci beaucoup. Jaajëf waay man.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu waa Jalaaw TV. Waaw, maa ngi tudd Awa Gueye, dëkk Yène, nekk tailleur. Waaw, bokk ci GIE Yène Confection, membre la ci Yène Confection bi. GIE bi am na njëriñ lool, parce que dañu ñëw pour volonté wu xeex yu bari loo xam ne amul woon fii ci Yène, ndaxte gis nañ gars yi ñu ngi jéggaan di dem di jënd ji yére yi ñuy sol yépp ci biti, te fii nañ war nañ ko fi mën a ñëw ba kenn du génn. Yaa ngi dégg, gis nañ ci njëriñ lool daal, voilà. Ah waaw, ku mu intéressé rek xanaa GIE bi moom GIE ñëpp la. Waaw, amul intermédiaire. Képp koo xam ne daal gis nga ci sa bopp, nga xam ne lii soo fi ñëwee di nga ci gis njëriñ, waaw, moom la neexee mën nga ñëw tamit participer.
Rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk waa Jalaaw TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu aussi seet si bu ngeen ñu seet si tey fii ci GIE Yène Confection, di leen wax ngeen dalal jàmm. Waaw, liggéey bi comme ni ngeen ko gisee ñi ci kaw fi ngeen gis nii yëpp ay maître tailleur ñoo fi nekk, ku ci nekk nga si atelier, mais dañoo préféré créer benn GIE pour ñu fiy jaar si gannaaw président ni mu waxee. Loolu moo ne objectif, parce que créer fi benn entreprise bu mag boo xam ne dañu bëgg a Yène autrement, parce que Yène dafa dimension côté yu bëri dafa xaw a taxaw. Donc ñun ñu xool xam ne mënuñ lu côté bi ñu se féetewu ñu lancé wu mooy maanaam artisan ay tailleur lañu. Lu ñu mën mooy dajale tailleur yi fi nekk yëpp, créer GIE pour Yène jëm sa kanam. Loolu moo tax ci commencement waxam président bi Centre bi moo lañ démarré centre bi, fexe ba ut ay machines yi fa ne ñu recycler. Ñoom ñii seen bopp, ñoom ñëpp ñoo cotiser, kolo kolo seen xaalis. Bi ñu demee, dañ fekk en caisse bu couloir boo xam ne machine yàqu dong fa nekkoon, ñu teg yëpp suuf, ñu recycler yëpp yëpp yëpp. Ñoom ñii ñoo cotiser, ku nekk sa xaalis, génn essence, gasoil, nettoyer pièce par machine par pièce par pièce, fexe ba machine démarré waat. Ñu ne nag pourquoi pas xale yi nekk ci dëkk bi na taxawal, wala ñu leen may def mariage précoce, nañ leen créer centre bi, ubbiwaat ko. Ñi nga xam ne jànguñu wala ñi nga xam ne ay xale yu ndaw la, ñu am lu ñu def, ñu yóbbu leen centre ba jàngal leen métier. Loolu moo newoon suñu base, foofu lañ démarré. Comprendre projet aussi bu ëpp na loolu. Fas yéene nañu, comme ni ñu ko waxee tamit ci seen wax ci ñi ma jiitu, bu Yàlla defee li ñuy mémét di ba Yàlla sottil ko, centre bu fa génn amuloo métier wala ubbi nga préféré ubbi sa atelier, ñu bàyyi nga ubbi sa atelier, accompagner la. Mais bu fekkee amoo atelier, amoo ko moyen, GIE bi dañuy bëgg entreprise boo xam ne ku xam ne am nga métier te mënoo, amoo fa ko defee exercer, ñu ñëw fii ci entreprise bi liggéey. Loolu moo nekk suñu objectif. Te gis nga ñu commencé produire lii, ay blouse la, loisir yaa ngi fa, tenue de travail yëpp la ñuy liggéey lépp. Waaw, lépp ñuy liggéey ba amul dara. Donc di gërëm aussi équipe bi, parce que ay boy dynamique la ñu. Waaw. Consommation locale bi moom la bëgg, comme li nga xam ne ay acteurs de développement la, ñu ngi fii yéen bëri fa bu ko dee ñu leen lancer appel, ñu ñëw jàpp si liggéey, parce que doomi dëkk bi lañu, te ku ci bëgg dëkk bi. Donc lii ñuy def ñi dañ ko war jàppale GIE bi. Jégoon nañ fi dara, ñi ngi ñëw ay blouse. Gis nga blouse yi nga fekk ñu gars yi ko liggéey, blouse scolaire état bi. Dañuy ñëw ay tenue de travail, di ñëw ay blouson, ay loisir, comme ni ma ko waxee, ba mun dara, parce que main d'œuvre baa ngi fi. Main d'œuvre, parce que ku wax te ay tailleur, am ñoo xam tey daami lañu, am ñoo xam ne tailleur costume africain yi ñaw, xam nga ñi ñaw ñi simple. Donc dañ ko système, dañ dajaloo divers la, yaa tout le loo soxla mu ngi fii. Donc amul jéggaani ci biti, ku jéggaani yow la neex, parce que li ngay ut Dakar wala ci biti yëpp mi ngi fii. Lancé appel département bi yëpp nag, wax ma commune bi yenn, mais département bi yëpp, te xam ne seen doom yi dëkk département bi ak ñu liggéey te fas ñoo taxaw aussi. Ñaan Yàlla aussi objectif bi gën a lancé wu. Leen di woo appel daal, ñu ñëw jàpp si liggéey bi. Voilà, incha Allah. Waaw. Waaw, di lancer aussi, remercier Issa, parce que Issa Seck, c'est un acteur de développement. Moom it jàpp na suñu kii, parce que combat bi yëpp bi ñu koy mënee, lu ñu jàq dañuy dem ci moom, na ko ni grand nii la demee, nii la demee, mu teg ñu axe. Comprendre nga? Même GIE bi ñuy liggéey kayit yi, def na ci effort yu bare bare ba genn wàll liggéey bi presque moo ñu ko defal. Donc kooku aussi ñu ngi koy remercier, di ko wax na ko aussi na ñëwaat jàppal ci affaire yi, parce que affaire yi doy. Waaw, ñu ngi ci yoon bi tey, yoon bi gudd na te sori na, li mu laaj dafa bari. Donc ñoom ñëpp, képp ku mel ni moom, ay ñoom Ama Diagne Ndiir, ñun ñëpp ngeen di lancer appel. Comprendre nga? Doomu yi autorité fi ñëpp, ay ñoom Pape Ndione ak tout, ku nga xam ne yaa ngi yeewoo Jalaaw fii, ñu ngi lay lancer appel, ndax xamal na fii sa doomu dëkk yi wala say rakk wala say frère ñu ngi fi di liggéey liggéey bu mucc ayib. Dañuy wax ñu ñëw visiter lieu yi, xam ne xët ñuy caaxaan ñu. Donc lu ñu ci mën def jàppale dëkk bi, ñu def ko. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ñoom ñëpp, voilà.
Di wax ne ñun daal ñu ngi fii yéen créé fi loo xamante ni ko gars yi waxee rek, sonn am nañ ci ay coono yu baree bari balaa ñoo taxawal lu toll nii. Mais ñu ngi sant Yàlla ba biñ ko ñi ko seqal ñëpp ay volonté leen, ñu jël engagement leen. Donc ñi ay patron tailleur ñooy bàyyi seen place ñëw di sacrifice bu fii. Ñii di wax ne waa yéen am ngeen ay doom yu góor, ay doom yu am jom daal ci misaal, parce que liñ taxawal nii du lu yomb. Biñ koy taxawal guddeeg bëccëg ci la ñuy dox. Voilà, ku nekk sa 10 ak sa 2 dërëm lañ taxawal ba am lu toll nii. Mi ngi mel ni école bi ngeen njëkkee, coono bu bari lañ am pour taxawal foofu rek. Defuñu ko ngir seen bopp, mais ngir dëkk bi moo tax ñu def ko. Ndax ku jël ay xale di leen ut jox xam-xam te utoo si ñoom dara, parce que gis ngeen la fa nekk, ay xale ngay bàyyi suba teel dem di yendoog ñoom, di leen jox xam-xam, te du xaalis ngay ut si ñoom wala dara. Ñun sax weer sax mooy dee, ñun ñuy utaat lu ñu leen doolee pour ñi gën a nekk si stabilité. Donc loolu moo jur ba ñu ne léegi daal est-ce que duñ créer beneen dara. Si la gars yi waxtaan, ñu jubóo ne ñun war nañ mën a am entreprise yéen, pourquoi duñu am entreprise yéen? Ci leen ci ànd ak ñi ci war a àndal, comme ni ñu ko waxee, ñoom Issa Seck ak donc am na ñu bari ñu si jàppale, ñuy dox ba taxawal lii. Donc fii la ñuy liggéey, di fi ñëw ay blouse. Donc blouse yi ngeen gis, blouse état la, ci lañ nekk di liggéey, loisir yeeg maillot yeeg, donc façon liggéey bu nekk daal ñu ngi koy liggéey fi ci yéen. Voilà, noonu la demee. Waaw, loolu moom nañ ko xam naa ne nañ ko dégg. Loolu laa bëggoon wax sax nag, ndax ku gis lu am fii ci dëkk nga fi bàyyi dem feneen moom, dafa jàpp na nga xawul fii ne. Yaakaar naa ne lépp luñ bëgg ci wàllu yére looy sol ak Moo ngi fi. Voilà. Maa ngi doon lancer appel mooy école yi. Voilà, comme blouse yi ngay gis, état mooy blouse yooyu état doon joxe, Yàlla dogal na jox nañu si lu xaw a takku. Léegi nag kon pourquoi dëkk bi ñi fi nekk, école yi bari nañ, école privée yi bari nañ. Léegi daal ñu ngi leen di ñaan ñëw ñu liggéeyandoo ak ñoom, dañ leen liggéeyal lu seen xol sedd te du laaj déplacement wala coono, incha Allah. Ok, jaayee.
Bismillah. Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu leen di lancer rek appel bi ñuy gën a lancer mooy ñu gën a ñëw wuyu si GIE bi quoi, parce que GIE bi lépp a ngi fi quoi, comme ni ko suñu président kii trésorier bi waxee, GIE bi lépp mu ngi fi, parce que ñu ngi ñëw ay blouse, xam nga, ñu ngi ñëw ay loisir, ñu ngi ñëw tenue traditionnelle, xam nga, ñu ngi ñëw ay tenue travail, yaa tout, lépp lu nit di soxla ci wàllum solin, boo ñëwee fi ni nga ko fekk. C'est-à-dire que lii des xëy na mooy manque de communication bi, te loolu moom li ñuy def nii pour ñëpp mën koo jot, ñu gën a xam la mooy GIE bi. GIE bi depuis lors ba léegi si lañu nekk, ça fait ay mois ñu ngi ci di ci liggéey. C'est-à-dire que gars yi ñoo war a ñëw wuyu se, xam nga, jàppale jeunes yi, parce que ñun si côté boobu la ñu gën a sukkandiku quoi, maanaam gën a jàppale jeunes yi, parce que ñii fi nekk ñëpp ay jeunes lañu, xam nga. Kon nag dañu gën a ñëw wuyu see GIE bi, xam ne njëriñ moo fi nekk quoi. Waaw, ci loolu lañ nekk, parce que ci loolu lañ nekk, parce que dañu bëgg yéen lépp lu nit di jéggaane di génne, dañu bëgg bëggatuñu muy génne, parce que dañu bëgg yéen soxla bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñun li ñuy def nii acte la rek, acte la quoi, parce que ñun bëgg nañu képp kuy jeune jéem a roy ci ñun. Ñun pas bi ñu def, bëgg nañu képp kuy jeune bu nekk ci yéen, mooy ci façon métier yëpp, métier tailleur, menuisier, maçon, ñëpp nañu takku gën a liggéey, gën a nekk benn, xam nga, pour yéen gën a développé, parce que ñun si trace boobu la ñu nekk. Moo tax ñu bëgg aussi lancer message boobu, ñëpp gën a takku liggéey, yéen jëm ca kanam quoi. Waaw, parce que depuis lors aussi si la ñu nekk, jikko nañu def ay lancement sax, xam nga, pour ñun aussi école bi boo gisee ñu taxawal ko, loolu moo tax ñu taxawal ko, parce que dañ ci sonn avant école bi, avant ñu koy taxawal sonn nañ ci trop, parce que aussi mbooloo la, mbir mbooloo la. Mais Yàlla def na ñun ñi fi nekk ñu am ay benn kàddu, dañuy tënku ci benn kàddu, lu ñëpp wax rek, bu ñu waxtaanee ba ñëpp d'accord que rek li ñu génne ba d'accord que ci loolu la ñuy taxawal. Moo waral ñu taxawal école bi pour lan? Xam-xam bi, parce que ñun ñii ay génération lañu, te ñun dañuy dem bàyyi fi ñeneen ñëw. Kon nag loolu dañuy war a def sa futur génération future, parce que ñun aussi dañuy war a moom si loolu la ñuy veillé pour xam-xam boobu des si ñoom. Moo tax may lancer parents yi ñu gën a dugal seen doom ci métier mi, surtout métier tailleur, ah, parce que métier noble la, métier noble la, parce que tey jii métier mi boo xoolee bureau bi ngay ne, métier tailleur aussi tamit bureau la daanaka. Moo tax aussi képp koo xam ne fii nii njàngam tag na wala leneen, na jëm wuyu ji métier, am métier moo xam nag ban lay choisir. Mais nag man dama gën a lancer mu ñëw ci métier tailleur, xam nga. Te yaakaar naa loolu daal la may gën a lancer parents yi ñu gën a wuyu si affaire bi daal, incha Allah.
Waaw, d'abord asalaamaaleykum, maa leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Jalaaw TV, maa leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu seen teewaay fii GIE bi, parce que lu ñu yàgg bëgg la daal. Léegi comme ma ñëw si question bi ma wax noonu, fii daal GIE bi mu ngi nii, te lépp lu koy doxal, lu koy jëmal kanam, ñun soxla nañ ko GIE bi, parce que ñun ñu, comme ni ko gars yi wax, ñun ñi fi commencé ñëpp, bi ñu koy commencé, ku nekk dañ ñëw am comme président bi, trésorier bi, ñoom Xaadim, dañuy xalaat lool comme ni ñu doon def si ay réunion, ñu am idée bi, ñu dugg si tailleur yi, wax leen ko, am ñu mu intéressé, ñooñu ñoom nga fi gis nii. Léegi nag am na ñeneen ñi du nekkul comme fi ma bëgg a waxee si tailleur yi, mooy nekkul ne ñun ñii rek ñoo fi nekk ay tailleur si Jalaaw, mais ñun ñii fi ma mën a waxee, ñun ñii la concerné pour l'instant, parce que dañ ñu ko wax, ku nekk mu jaral la nga bàyyi say yite yëpp, nga ñëw di génn sa poche di si def. Cotisé nañu ba ñu bay bëgg a dee, ba ñu laa yegg si fii nii, cotisé nañu bay bëgg a dee ba si école bi ñu wax noonu, tabourier yi booy toog, ñun ñoo cotisé suñuy 5000 5000, defar leen ay tabourier ñuy toog. Kon yombul daal pour yeneen tailleur yi xam ne mën nañu mën a GIE bi mu ngi nii, dañ ko yaatal pour ñëpp, limité wu ñu ko si ñun ñi fi nekk nii rek. Man mii di wax ak yéen, membre laa si GIE bi, limité wu ñu ko foofu rek. Bépp tailleur bu mu intéressé wala boo bëggoon a ñëw wala xamoo fooy jaar, GIE baa ngi nii.
Boo ñëwee si GIE bi fi ñuy liggéeyee, nañ la mën a wax fii kat mën nga fi jaar ba bokk si GIE bi. Ñun ñii ñooy membre yi. Di lancer waat beneen appel si bépp jeune. École baa ngi fi, GIE baa ngi fi, te école dañ ko def si social comme ni ñu ko waxee noonu, parce que social mënul weesu yow fa ngay defee formation, la ngay paas rek mat ëpp na li ngay fay fii par weer, parce que weer 5000 ngay fay, te sa blouse yëpp si la bokk. Boo defee loolu, weer 5000 ngay fay. Te ñii ñu ngi def formation boo xamante ñu ngi koy def si biti, bu ñu ñëwee fii parfois ñun ñoo leen di complété waat si GIE bi. Kon GIE, jeune dëkk bi nañu toog fii liggéey, parce que lii am si Jalaaw fii nii, li ñuy génne si biti am na fii si Jalaaw. Kon nañu toog ñu liggéey, parce que école bi boo fi ñëwee amaana mën nga fi, parce que ñu gis naa ay jeunes yu bari yoo xam dañu dem formation, ñëwaat toog liggéeyuñu. Ñun école bi ñu tijji nii nii tey, mën nga fa génne si école bi 3 ans yi bu matee, mën nañ la jël si GIE bi fii di la fayaat, te rawul am jàngal utal nañ la xam-xam ba pare, ñu ngi lay fayaat di la liggéeyloo fi ngay yóbbu sa kër. Kon loolu social la. Moo tax ñuy lancé bépp autorité bu nekk si Jalaaw, boo mënee jàpp si GIE bi nga ñëw jàppale, parce que soxla nañu ndimbal bi. Parce que buñ comme li grand pape wax sànq, buñ ñu dimbalee ñoo ngi dem, bu ñu dimbali ne, mais buñ la dimbalee itam day gën a yomb rek, parce que li ñuy def nii pour man day wàññi chômage bi si Jalaaw te day développé Jalaaw. Te ñun loolu lañu bëgg, luy jëmal Jalaaw kanam rek moo fi. Moo tax mënoon nañ fi bàyyi li dem génn si yeneen entreprise yoo xam ne lu mel nii am na yeneen dëkk yu mu am, ñu ngi fa nekk di liggéey. Ñun mënoon nañ fi bàyyi dem foofu di fa gañe xaalis, mais dañ ne nañ ko njëkkee suñu gox, bay sa wewu tànk, parce que jeunesse Yène amul fi ñaar kër goo yeewoo yéen fii, boo fa demee ñëpp dañu xëyee dañuy liggéey. Kon ñooñu yomb nañ dimbali. Dañu gisul fu ñu aw, te yéen amul ay entreprise yoo xamante ne nit mën nga fa yeewu na xaar ma dem fii liggéey fa. Loolu bokk na si lii gën a tax ñu sabab lii nii pour jeunes yi am fu ñu aw daal. Léegi bu Yàlla defee loolu, ñu taxawal lu mel nii, dañuy soxla ay ndimbal. Kon nag ñu ngi lancé waat Jalaaw appel boobu, ñu ngi koy lancé waat Jalaaw gépp, képp ku ñu mën a dimbali GIE bi nañu dimbali. Xanaa di wax ne tàggoo bi moom mooy damay remercier waat sama gars yi yëpp, parce que xam naa coono bi ñuy daj fii nii. Maa ngi leen di remercier waat, di leen baaluwaat àq bu baax, di wax kontaan nañ trop si seen teewaay fii waa Jalaaw TV, di leen ñaanal sa kaw sa kanam rek, te lu mel nii ngeen koy gën a yaatal daal. Waaw, wasalaam, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Waaw, salaamaaleykum waa Jalaaw TV, maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di rafetlu seen teewaay si fii quoi. Man di leen jaajëfal bu baax. Waaw, gis nga fii moom lii lañ fiy liggéey, muy wàllum tailleur quoi, méccum tailleur. Ñun ñëpp ay patron lañ si suñu ay place, mais boo gisee ñu créé lii, dafa fekk ne bis bu Yàlla sàkk kenn ku si nekk dafay am ay nit yi ñëw sa place naan dama bëgg a jàng métier, mais place yi ñu yor dafa ndaw, mënuñu fa yab yenn nit yi. Moo tax ñu ne pourquoi pas ñu créé lu demee nii pour gars yi mën fi ñëw daje ñun ñëpp. Loolu moo sabab suñu créé GIE bi, moo sabab aussi tamit créé centre bi, lépp pour jàppale waa dëkk bi. Loolu lañ ci jublu. Fii nag lu nekk lañ fiy liggéey, dañ fiy liggéey lu nekk, lépp lu doomu aadama di sol dañ ko fi liggéey, yére góor, yére tubaab, yére jigéen, yëpp dañ ko fiy liggéey. Waaw, ku si mel ni loisir yi, boo ngeen xoolee, yaakaar naa ne période bi gars yi bëgg nañ ko quoi, te daf leen di jaral ñu génne dem ba ci biti di ko fa wuti, te ñun mën nañ koo liggéey fii. Bon, jaratul doomi dëkk bi ñu génne di ko wuti fenn, parce que lépp mën nañu ko, ñu ngi koy def fii di si liggéey, di si góorgóorlu quoi. Gis ngeen yére yi nga xam ne nii moo ma tiim yëpp, fii lañ ko liggéey si centre bi. Liñ si jublu rek mooy ñun si dëkk bi la ñu dëkk, ay Sénégalais lañu, te li ma gëm mooy nit ku nekk baxaas bi nga taxaw fexeel ba bu mu daanu. Loolu moom bu ko ñëpp a defee, Sénégal dina jëm si kanam. Loolu moo sabab ñu créé lii, di si liggéey bu baax a baax a baax. Gars yi nag ñu ngi fi, fay ñu si kenn dërëm, ay bonne volonté rek ñoom ñoo fi nekk, di si jàpp bu baax a baax a baax. Bu ñu xëyee dañuy bàyyi seen place ñëw fii di góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax pour rek bëgg a dëkk bi dox. Waaw, loolu aussi tamit maa ngi ci jaajëfal gars yëpp, parce que ñoom ñëpp dañoo am volonté, am Pastef, am gëm-gëm. Waaw, di ñaan Yàlla aussi tamit li ñu commencé nii mu jëm, ñu am si lu kawe suñu njortu. Waaw, ñu am si lu kawe suñu njortu. Ñun ja yëpp dañ ko fiy ñëw, ay ote si tabaski ak ote Korité, non, non, lii dafa nekk ñun suñu liggéeyu bopp la, comme ni ko gars yi waxee rek. Boo nekkee si mbir moom da ngay bari ay pexe. Non seulement amuñu partenaire bu ñu jàppale, bu ñu sañoon aussi tamit dañ koy am. Ñun ñooy dem ak suñuy moyen cotisation di natt. Lii dafa nekk ñëw ya nga xamante ne dañ ko fiy jaay. Lu waaye mën a bëgg fii rek, boo ñëwee fii mën nañ la ko jaay. Waaw, ñu ngi jaajëfal suñu grand yi nga xam ne ni ñoo fi nekk, ku si mel ni ñoom Pape Nia, Xaadim Baye Noun moo jiitu, mooy suñu papa la, suñu grand la, suñu yëpp. Mu ngi ñuy teg si yoon bu baax a baax a baax. Baye Mboy ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal ñëpp. Ah, ñu ngi remercier aussi tamit pa bi nga xam ne nii moo ñu yombalal suñu dugg fii, parce que dañ ne lëg moom bu lekkee alom naka gërëmee coy, muy Baye Mbaye Guèye, Baye Mbaye Ndione, mais Baye Mbaye Guèye lañ ko gën a xamee, parce que am na feneen fu ñu nekkoon, foofa dafa xat. Ah, bi ñu demee waxtaan ak moom nag, daf ñu jox caabi li yombalal ñu suñu dugg fii. Waaw, bon ñu ngi ko koy jaajëfal, parce que bu ko neexoon aussi tamit lii du am. Mais ñu ngi jaajëfal monsieur le maire Alaaji Massamba Mbeng. Ah, bu ñu toogee fii ba yaatu, jàpp na si bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla yéen bi moo xam li mu si bëgg, Yàlla na ko Yàlla jàppale bu baax. Ngi jaajëfal El Hadj Ndione. El Hadj Ndione suñu digganteeg moom moom du lu ñuy wax, mais moom xam na, ñun xam nañ. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, jàpp na si affaire bi bu baax. Di jaajëfal waaye yéen ñëpp. Waaw, yéen tamit ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaw, mooy li ma la wax sànq rek, nit ku nekk baxans ba nga nekk da ngay fexe ba bu mu daanu, parce que ñun tailleur yi la, menuisier yi métallique yi am na ci seen yoon, ñoom ñu ngi koy def. Dañ leen di ñaanal Yàlla aussi tamit li ñu bëgg ñoom ñoo ko xam, ak yeneen métiers yi. Maanaam nit ku nekk sa métier bi nga yor si nga mën a jàppalee sa moroomu doomu aadama. Man nag métier tailleur laa yor, si laa jàppalee ñi nga xam ne dañoo bëgg a ñëw dugg si métier mi. Waaw, ñu ngi ñaanal Yàlla gaa yëpp ak jeunes yi aussi tamit, comme ni ko waaj waxee rek, yéen moom ab fi ñàkk amu fi. Loolu moom Yàlla dimbali nañu ba loolu amu fi. Nit ki moom boo xëyee lu mu metti metti di nga seet si loo def, mais nag amuñu jàppale. Maa ngi lancé message gars yi ñi war a jàpp si yi demee nii, nañ ñëw jàppale ñu, parce que ñun xaaruñu kenn. Bu ñu ñëwee ñoo ngi dem, bu ñu ñëwul ñoo ngi dem, mais aussi tamit bu ñu poussé mu gën a neex. Waaw, ñu ngi ñaan gars yëpp ñi nekk si dëkk bi, autorité yeeg ñi ñëw jàpp si bu baax.
Yéen a ko gisandoo, dem nañu fi nga xamante ne ni moom mooy centre de formation bi. Gis nañu élèves ya ak anam ba ñuy jàngee, nañuy jàngee. Gis nañu ak ki nga xamante ne ni moom moo leen di tàggat. Expliqué nañu aussi ku bëgg dem ci dugg ci école bi ak nan la ñuy liggéey ñoom ci biir école bi, di formation bu nga xamante ne ni dana durer 3 at. Jóge nañu fa, ñëw nañu aussi fekk tailleur yi ci biir maakaan bi ñuy liggéeyee ci wàllum GIE, mooy wàllum entreprise. Fekk nañu leen ci biir, gis nañu nañuy liggéey, gis nañu yi ñuy liggéey, moo xam comme ni ñu ko tuddee sànq bi ñuy tàmbali, loisir yi nañuy liggéey, tenue traditionnelle yi ak tenue de travail. Mu mel ni bàyyiwuñu dara. Mu mel ni tamit ñoom ñëpp ay patron lañu, ay patron lañu ca seeni bërëbu liggéeyukaay. Maanaam ku ci nekk rek am nga sa entreprise bopp, mais da nga bàyyi sa yitte yooyu noonu ñëw fii ci GIE bi ngir jàppale sa askan, jàppale yéen ci benn synergie bu nga xamante ne ni yéen dana mën a jëriñoo. Mu mel ni genre yu mel nii ñoom tamit profité nañ ci occasion bi gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñoo yoroon bërëb bi, parce que gis nañu ay bërëb yu nga xamante ne ni fii ci yéen dañu koy faral di tëj, te bërëb yooyu tamit dafa jaadu léeg-léeg ñu tijji ko, xool lan lañ fa mën a def, ñu def ko foofu. Te maire bi, ki nga xamante ne mooy monsieur le maire El Hadji Massamba Mbengue, jàppale na leen ci bu baax a baax. Ki nga xamante ne mooy monsieur Issa Seck aussi jàppale na leen ci bu baax, ak ki nga xamante ne mooy Baye Mbaye Guèye ne woon di coordonner lépp lu jëm ci wàllu bile bërëb. Waaye appel li ñu ci jàngee rek mooy fii ci yéen, bu ñëpp defee ni daal, métier du fi manqué. Mën nañu wax ni bu boobaa, bu menuisier yi defee nii, bu maçon yi defee nii, doomu yéen du jóge fii ci yéen di dem feneen pour jàng métier. Mais aussi bu ñu defee nii, doomu yéen du dem feneen pour joxe yenn marché yu nga xamante ne ni dafa jëm ci wàllu boobu le métier. Jërë ngeen jëf. Xam naa dañu àndaat ak yéen rek ci yeneen i jamono ak beneen reportage, incha Allah, ñu def ko ak yéen. Jërë ngeen jëf yéen ñu doon seetaan, di leen jox dig daje, à bientôt.